Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaro, di leen béggee bu wér.
Naby Vision.
Di leen wax déwéniti leen, fekk leen déwén, baal leen ñu àq, baal nañ leen, Yàlla nañ Yàlla boole jégal, ñu fekk ko ay déwéni déwén, tal ko te mën ko. Suñu Borom sàmm ñu, aar ñu, taxaw ñu, suñu Borom jàppale le président Diomaye Faye ak son premier ministre, l'éminent Ousmane Sonko. Suñu Borom oyofal seen mission, suñu Borom taxawu leen, yéene gu ñu am ci Sénégal, suñu Borom mottali ko, suñu Borom teg leen ci yoonu njub, ñu jubal te di jubanti. Donc Sénégalais yëpp tamit, Yàlla may leen xolu muñ, may leen xol bu ñu xaar, comme Yàlla nee na inna Allah ma saabirina, nee na mi ngi aju muñkat yi. Donc ku muñ rek muñ, loolu la wolof di wax. Di xamale gars yi nag, yàkkamti moom jaru ko. Maanaam fu mu nekk nii, liggéey defaguñ ko fi, liggéeyaguñ, parce que le président Diomaye toog na, le premier ministre Ousmane Sonko toog na, waaye yéen a ngi gis passation de service yi pareeguñu ba nii. Donc ministres yi sax tooguñ. Donc vraiment
Naby Vision.
Dara amagu fi, malgré que nag ñoom ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan pour gaawal mbir yi, mais duñ def comme nguur gi fi nekkoon doon naxaate naan fast track, on accélère la cadence, di dellu ginnaaw ni taat naan on accélère la cadence ak fast track ak plan Sénégal émergent ak yoo xam ni ñun dañoo tàmmal ay slogan. Waaye nguur gi ñëw nii moom nekkuñu ci slogan, ñii ci liggéey lañu ne. Vraiment nekkuñu ci wax ju bari. Yàlla dafa def nag Jomaay, suñu Borom moo ko yaral boppam. Nit bu yaru la, nit bu teggin, bu am teggin la, nit bu dal la. Ousmane waxi noppi. Yàlla boole leen ñoom ñaar. Noon yi leen di xaar ci noonoo, Yàlla nañu xaddi. Noon yi leen di xaar ci noonoo, Yàlla nañu xaddi, Yàlla nañu toog ba seen taat yi tooy xap.
Naby Vision.
Te duñ gis loolu. Ànd nag bu dëggu du ñàkk jàppante. Ànd naafeq rek moo amul jàppante. Ay buur lañ fi amoon, buur yi nag ak ay dak, kenn du jàppante ak ñoom. Doo dégg mukk Macky Sall jàppante na ak tel, parce que ñoom ñëpp ay cogg la ñu doon. Macky Sall mooy buur seen yàlla, ñeneen ñëpp waaw rek la ñuy doxantoo. Waaw, amuñu idée, amuñu xel, ay mbaam xuux lañ ak ay mbaam àll. Ñooñu ñoo toppoon Macky Sall, toppoon Ablaye Wade, toppoon Abdou Diouf. Donc léegi nag loolu mbaam xuux ak mbaam àll jeex na. Ay nit la président Diomaye Faye àndal, ñoo xam dañuy joxe seen xalaat, naan ko noo defal nii, mu naan noo nañ def nii, ñuy werante ci ay idée ak idéologie ak vision. Léegi nag mbaam xuux ak mbaam àll yi topp président yi, nga xam ni kenn duñu xulo kenn, président yi lu ñu wax waaw la, ñuy toog naan ëskay, ñu leen day leen fii, saw leen fii, def leen lii, def leen laa, loolu jeex na. Donc suba ku gis Ousmane Sonko jàppante ak Diomaye it, c'est normal, parce que ànd dëggu la, ànd bu dëgg la ñuy jàppante. Waaye booy ànd ak ay coggu, doo leen mës a jàppante, doo leen mës a jàppante, parce que Yàlla la ñuy am ak ay cogg. Donc mais ñaar ñuy ànd di waxante dëgg, di partager, bu dee sa xarit bu dëggu, da ngeen di, bu lay wax dëgg, da ngeen di jàppante. Mais boo ànd ak i naafeq, doo leen jàppante. Donc vraiment Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mais Sonko bu jàppante ak Diomaye, dañuy xam ni kon fii dëgg am na fi. Buñ jàppantewul lañ ñuy jaaxal, parce que ñaari nit ñu bugg a ànd liggéey te duñ jàppante, ah, kooku naafeq am na ca. Ñaari nit yu bëgg a ànd liggéey, defar réew, ne dañoo juboo fu ñu toll, am na ku ci fen sa morom de, parce que ñaar jëkkër ak jabar sax dañuy jàppante. Ku fi nekk ci ñun, sa baay jàppante fekk sa yaay, muy man di yow mii di seetaan, sa baay musa jàppante sa yaay. Waaw kay, kon nag képp koo fi gis am nga problème. Donc les problèmes, ça existe partout, on n'en disconvient pas, mais donc il faut que les problèmes dañ koy transcender, ñun ñëpp ñu développé wu, c'est-à-dire kenn bañ a jàppal sa morom dara. On s'excuse entre nous, di baaluwante et puis avancer. C'est ça qui fait Loolu mooy développer réew. Mais réew mënuñu nekk nit yi di ànd ne du ñu jàppante, loolu amul, ça n'existe pas. Ça c'est comme si benn roi bu ànd ak ay coggam ak ay jàggam. Et je pense que personne ñaanul Yàlla problème bañ a am, mais buy am tamit na doon lu gën ci Sénégal. Donc yaakaar naa ni ñaar ñiy ànd ñi ne jàppante wuñ moom, naafeq am na ca. Donc ñi ngi leen di sant daal, di leen gërëm, di leen wax ni pour l'instant là, y a rien à dire vraiment. Ñoo xam ne installé guñ moom, amuñu sax lu ñu fi wax, y a rien à dire, c'est parfait, c'est correct, pas besoin de faire des lives, de sortir, de parler, parce qu'on n'a rien à dire. Ils viennent de s'installer. Il y en a plein qui se sont même pas encore installés. Les ministres là, en ce moment, présentement, ñi ngi def ay ñi ngi def ay passation de service. Donc il y a rien à dire. Rien absolument à dire aux Sénégalais d'être patient, d'être patient et d'attendre vraiment, oui, d'être patient et d'attendre. Le meilleur reste à venir, inchallah. Nit nag boo ko jiitalee, bul ko fa xastal. Man, j'ai confiance au président Diomaye Faye, j'ai confiance à Ousmane Sonko, cause pour laquelle pour l'instant là je sors plus, je fais plus de live. Jiital naa leen, du ma leen fa xastal, du ma leen waaxu. Bugguma wane ni man rek maa am xel, ñoom amuñu xel, ba lu ma gis rek bëgg ñëw naan def leen lii, def leen laa. Yaakaar naa ni ku lire projet Pastef nga ñaan ay ñoom Ousmane Sonko nañ doxalee nii, nañ doxalee naa, da ngaa yàkkamti rek wala nga yor loo wax. Waaye ku yër projet Pastef ba naan ci ndaali ba mu fees dell sa biir bii, di nga tal leneen lu dul naan ay nañ def lii, nañ def laa. Moo tax man bu ma gisee jamono ji gars yi ku nekk di waaxu naan noonu nañ def lii, man leen dem leen liiri, dem leen liiri ba pare, parce que lecture bi ngeen di ñàkk di def bokk na ci lu gën a di leen yàqal seen àdduna. Le Sénégalais mun na lu ne sauf lecture, te ku la ñëkk gën a ñàkk lire, kooku warul bokk ci débat yu bari. Donc buñ doon xool dëgg dëgg dëgg, les Sénégalais waruñu participer ci débat yu bari, parce que ku dul lire soxlawul muy participer ci débat. Sinon xelam rek la lay wax, te xelam am na fu mu yem, jeex na. Parce que amul benn ouverture d'esprit. Bañ nañ ko ba am na benn boroom xam-xam nee na si tu veux cacher un secret à un noir laa wax, à un noir, mu ne la cache-le dans un livre. Si tu veux cacher un secret à un noir quoi, mais mets-le dans un livre, il sera difficile pour lui de découvrir en fait li ngay nëbb, parce que dañu am benn paresse intellectuelle. Tout le monde veut parler, mais les gens ont la paresse intellectuelle. Ils lisent pas, sonu luñ seen xel, duñ ko nangu ñu gëstu ji, loo wax ñu bëgg ci participer. Donc c'est compliqué, c'est compliqué. Donc boo leen liiree le projet PASTEF, yaakaar naa ne di ngeen tal leneen, di ngeen tal leneen. Boo leen liiree le projet PASTEF, je pense que di ngeen noppal seen xel yi quoi. Vous allez vous reposer. Donc pour ñi nga xam ne dañoo yàkkamti wax non nag affaire na affaire bi jaar yoon, na def lii, na def laa, na def lii, xam nga moo laa fii problème bi, incha Allah ils vont résoudre tous les problèmes. Donc daal gars yi, maa ngi leen di béggee, bañ a bëri, bañ a jël seen temps, di leen wax ni voilà quoi, à bientôt rek incha Allah. D'ailleurs on focus, hein, focus sur l'essentiel, ñu bañ a ñu moytu débat yi inutile yi. Ok, one love, jaajëf Lamar.